Ñu dem ci li nga xam ne mooy Papa Alé Niang, dafa mel ni soppi na xar kanamu RTS ci li ñu gis, ndax daal miinoo wu ñoo gis RTS ñu fay gis xar kanamu kuy critiquer état. Démb nag gis nañ fa Abdou Mbow mu doon décortiquer discours Ousmane Sonko bi, donte ni àndul ak moom. Ñu déglu ci as lëf te dellu si waat.
Je voudrais m'indigner des déclarations du Premier ministre Ousmane Sonko, parce qu'il faudrait que Ousmane Sonko puisse savoir qu'il n'est plus dans l'opposition. Ousmane Sonko gagnerait à retrouver sa sérénité pour travailler pour les Sénégalaises et les Sénégalais. Parce que là où on l'attend, mais c'est de régler le problème des Sénégalaises et des Sénégalais, c'est-à-dire trouver du travail pour les jeunes, travailler à l'entrepreneuriat des jeunes, travailler à la protection des femmes, travailler à ce que le Sénégal puisse continuer à être dans l'émergence, travailler à la sécurité des Sénégalaises et des Sénégalais.
Mu ni voilà, Abdou Mbow a ngi noonu. Assane Mesere, démb nag événement la xawoon a doon ci réseaux sociaux yi ak Facebook bi fu nekk. Man après bi ma duggee xool, ma ni lii moom lu xew, ma dugg gis ko RTS. Man nag aw ma ci problème, ndax dama jàpp ni noonu yi la kër ga war a doxee. Mais dañu seetlu daal ñu bari nee nañu Pape Alé Niang kon commencé naa soppi xar kanamu RTS. Waaw, ndax ñu àndul ak gars yi sax ñu ngi fay wax.
Waaw, am na solo. Man nag ànduma ci.
Yow?
Waaw, ànduma ci, te it duma si mas a ànd. Li ma waxoon rek, sama baat dem mooy sama baat tey. Opposition bi nag, waxuma bu ñu génn télé, ndax télé bi ñoo ko moom. Mais képp ku ci génn télé, na nga wax loo xamante ni mi ngi jëm si lu concerné Sénégal yi pour mën leen a jëm kanam, wala loo xam ne gis nga ko si mbay mi, bu ñu ko yokkee dana baax, loo xam ne gis nga ko si napp, bu ñu ko si yokkee dana baax, ay consigne jëmale ko si gouvernement bi, loo xam ne bu ñu ko defee dana baax, wala nga am sa xew wala bisu diine wala nangam, loolu daal. Waaye nag indi fa nit bëgg a tëdd njaaxaanaay tax nga indi ko muy critiquer, loolu mu ànduma ci.
Non, mais wax sa xalaat la.
Non, du waxukaayu xalaat. Télé national du télé boo xam ne pour waxukaayu xalaat.
National wax nga ko, national.
Non, du waxukaayu xalaat.
Léegi moom mi di wax bokkul ci nation bi.
Si nation bi la bokk, waaye fee boo fa toogee doo dëkkatut wax sa xalaat. Da ngaa war a ñëw wax xam-xam boo xamante ni danañu jariñ.
Waaw, loolu kay li muy wax du xam-xam. Li muy wax du xam-xam.
Non, dama ni xam nga da nga ne ma wax sa xalaat, man na du wax sa xalaat. Télé bi du télé waxukaayu sa xalaat. Télé la boo xamante ni boo fi ñëwee da ngay toog, maanaam adduna bépp di la seetaan, nga ñëw wax si loo xamante ni dundiinu Sénégalais yi dana mën a ñoŋ, na concerné Sénégalais yi, mais pas nit. Képp ku fi ñëw di wax si loo xam ne nit def na ko, comme ça tey ji nit def na benn acte, nga ñëw toog RTS naan acte bi mu def nangam nangam. Non, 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 loolu du télé national. Télé national, saa boo ñëwee rek da ngay wax si national bi, nit ñi lu leen di jëmale kanam. Kon daal képp koo xamante ni day ñëw pour tontu nit, bu mu fa wax.
Bu dee yeneen télé yi?
Ah, bu dee yeneen télé yi moom mën naa nekk, waaw. Mais bépp nit bu ñëw RTS du télé tontontekaay, du télé boo xamante ni corrigé kaay la, du télé boo xamante ni.
Ah bon?
Waaw.
Kon nag lu ñu doyee télé bi? Kenn
Télé la boo xamante ni day wane liggéeyu gouvernement bi, di wane liggéeyu askan wi, di wane taxawaayu
Mais ku bëgg a wax ne ceeb seer na, waroo ko faa waxee. Ceeb seer na, waroo ko faa waxee.
Non, ceeb seer na.
Location bi am na ak njuumte, waroo ko ci wax.
Ceeb seer na, am na ku ñu dénk ceeb, moom moo war a ñëw sa télé national ba leeral ceeb bi lu ko tax a seer ak nan nañu def ba mu woyof. Mais du télé boo xam ne da ngay teg ñu naan ceeb bi dafa seer, ceeb bi dafa seer. Déedéet, da ngay ñëw, dañ fay teg koo xam ne dana ñëw ne ceeb bi lii tax mu seer, nii lañ war a def pour mu wàññeeku. Noonu télé national joxe hélas.
Yow bu la Papa Alé dégloo, est-ce que dina baax?
Dana ma déglu te xam na ne lii ma ko wax consigne bu baax la, te ñëpp nañ si gis seen bopp. Joxe hélas.
Léegi gouvernement bi rek di fa wax.
Waxuma gouvernement bi de, ñoom Abdou Mbow ñëpp mën nañ faa wax, mais damaa wax si li ñu war a waxee pour lu ñu concerné Sénégal, mais doonul loo xamante ni nit day def fee discours am, ñu indi la RTS nga ni naa tontu discours bi. Non, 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 loolu.
Kon Abdou Mbow waruñu ko woon a wax bàyyi muy tontu.
Waruñu ko bàyyi muy tontu ab discours, loolu du télé national.
Ok.
Waaw.
D'accord.
Joxe hélas.
Ndiogu, ndax da ngay wute xalaat ñi partagé naan Pape Alé waru woon a bàyyi Abdou Mbow di fa jaar, wala lii lu normal la?
Waaw, damay féliciter Pape Alé rek, parce que man nii laa jàppoon ni yëf yi nii la war a demee, parce que loolu baax na, lenn la luy wane ni coppiku am na, parce que Pape Alé ku am liberté la ci liggéeyam. Gis nga ko ay doxalinam, télé ba mu nekkoon ñëpp la fa daan dajale. Kon buñ ko dénkee mbir, ñëpp mën nañ fay dajaloo. Que ni nit ñi wax wax ju responsable rek, parce que opposé tamit opposé la rek, ku ci nekk li ngay wax wuute xalaat amul problème. Ko ni tey Ousmane Sonko wax, Abdou Mbow ñëw wax daal di critiquer, noonu mooy àddina, parce que bu Abdou Mbow waxee ba critiquer tamit, ñu nit ñu ngi nii dañuy Tegaat dégluwaat li mu wax, joxewaat sunu xalaat. Xam nga Abdou Mbow, ñoom dañoo xamoon li war, parce que li mu wax nii nee na mooy li war. Ñoom biñ ko xamee, lu leen ko tere woon a def yii mu wax ni yëpp, ñoom bërki Dembo Njaay rek lañu wàcc de ci nguur gi. Te xamoon na ko kon ndekete. Te def waxu ko ñi mu ko waroon wax ñu def ko. Léegi mu koy xelal Ousmane Sonko ne ko nii nga war a doxalee ci koo xam ni kii ñoom bañ fi nekkee li war ñoom xam nañ ko, ñemewuñoo sax wax ko ba di ko def. Tey jii lay soog a mën a taxaw ne lii ak lii ak lii. Loolu du Abdou Mbow moo mën a jox foofu Ousmane Sonko conseil, parce que lii muy wax ni ci la Ousmane Sonko nekk. Pourtant loolu la wax. Wax na lu bari loo xamante ni bii war nañ ci mën a taxaw pour defar li nga xam ni mooy réew mi, jubbanti réew mi.
Si.
Wax na ko ci wàllu justice, niñ ci war a taxawee ngir defaraat li nga xam ni mooy réew mi. Yàqu-yàqu yi nga xamante ni am na ak ñi nga xamante ni bi ay sunu way takk der la yoo xam ni bii am nañ jafe-jafe, kenn gisatu leen, ñu mel ni kenn sa yooyu yëpp danañ ko lijjanti, xool nu ñuy def. Du dëgg. Am na ay points yu bari yoo xamante ni bi wax na ko, wax na sax ba wax ci wàññi dund geeg yooyu. Du dëgg. Am na ay points yoo xam ni wax nañ kon kay Abdou Mbow kay dafa jëw rek dégg coow li rek mu ne naa yu bokk ci ñiy yuuxu te xamut coow li. Waaye na xam ni lii lépp nekk na loo xamante ni bi li muy wax nii bu dégloo dina dégg ni am na lu bari loo xamante ni bi wax na ko jëmale ko ci ndaw ñi. Wax na ndaw ñi ne leen lii ñu nekk nii yéen a ci mën, yéen a mën a tax ngir mbir mi loolu.
Si.
Kon kañ kooku wax na leen ne leen am nañ ci kii. Xam nga nag pareen saay Alxuraan détaillé wut, nee nañ la lépp a ngi ci. Waaye nekk fi naan su loxoog dama daak lii ak laak lële.
Déedéet.
Waaye ñi am dégg-dégg bu ñu dégloo dinañ xam ni ci biir wax mënoo détaillé yépp. Waaye am na nooy waxee boroom dégg-dégg yi gis point yooyu nga xamante ni bi moom lay wax, bu ko defee ñu débattre ci mu nekk njariñu réew mi. Mais la plupart Ousmane dafay parler en parabole, booy ñëw nekk ci détails yi ñoom xamuñu, dégguñu yëf yi, nekk fi di expliquer façon boo xamante ni bi finalement dañuy lool. Ñoom Abdou Mbow bu yeboo ñu xam ni liñ nekkoon jamono yële moo gën ci ñoom, nga xam ni daawuñu woon wax, parce que opposition bi fi mu jëm nii RTS dina leen tàllal micro sax ci kanam ñuy daw de. Waaw, parce que dañuy xam dañ jot am lu ñu wax, dañ jot am lu ñu wax.
Ok.
Parce que li tax duñu am lu ñu wax, maanaam jéego bu état bi teg jëm ci avancement rek ñu lu leen di gàccaal lañ. Léegi nga dégg Abdou Mbow, xam nga tey ñem neen na di kii, parce que dégg na nit ñi di raaxaloo di wax, parce que léegi opposition bi waa ngi lool raaxaloo di def kii, xam nga.
Waaw.
Parce que opposition bi fi mu toll nii dañu bëgg a jouer benn carte boo xam ni au lieu que ñu toog xaar yoon di ñëw di dal ci suñu kaw, nañu attaqué. Maanaam léegi ngay gis réew mi, ngay gis léegi ñoo xamante ni dañ leen a war a attaqué, léegi ñoom ñooy attaqué. Léegi loolu lañ bëgg a def quoi. Comprendre donc mais nag Abdou Mbow moom daanaka moom géré wutoon dara, moom assemblée la doon nekk.
Waaw. Loo Abdou Mbow.
Léeg-léeg ñu abal ko marto bi muy fëgg naan silence ak et cetera. Mais
Mais lii lu war a am la de moom.
Lii moom lu war a am la quoi.
Mais nee saa daa war a génne dossier yi te bàyyi wax ji.
Opposition di wax moom.
Nee sa waay daa war a génne dossier yi mu wax ni am na ko.
Waaw, non, dossier yi kañ dana génn.
Mais loolu jox nañ ko yoon. Dégg ko mu ne jox nañ yóbbu
Moom kañ amul daa war a génn kañ loolu kay yoon dana génn lépp incha allah.
Non, déedéet sax yóbbu nañ ko justice.
Dossier yëpp dana génn, lépp dana génn.
Mais daa yéex.
Jarta yàkkamti.
Daa war a gaaw si mu xam.
Ma ne daa war a gaaw, du moom mooy xam temps bi.
Wax dëgg Yàlla.
Daa war a gaaw, ñoom xamu fi noonu ni daa war a gaaw gi yëpp ku ci nekk daa bëgg a xool ndax ci nga wala bokkoo ci. Maanaam ku ci nekk sa bopp la yitteel de.
Naan na gaaw.
Te nag kaay wax la, ñoom ci seen biir tamit yéeneente wuñ jàmm de, am na ñoo xam ne buñ sañoon ñenn ñi ñu mbankaan leen de.
Maanaam dinañ gis ku ñu war a ku ñu kii sax ñu signalé ko.
Yee, dinañ signalé de, ñoom boo defu dàgg lanceur d'alerte yi ñoom ñoo war nar a njëkk a nekk. Xam nga lu abeeg yooyu bis buñ ko tegee ba mu leer. Di nga gis ñu gars yi yoolante bu baax a baax.
Maanaam masawu yi fi jot a jaar de moom.
Am maa ngi dégg ñu ne am na ñuy delloo ci suuf de.
Waaw, lu ne mën naa ne.
Am na ñuy delloo ci suuf.
Waaw, gars yi am na ñoo xam ne dañuy daw, ah, parce que moo gën, moo ëpp sutura di.
D'accord. Jaajëf, mi ngi noonu Alaaji Saa Wolof nee na ñeel saa mu jox ma mbaxanaam mi mu sol.
Waaw, amul problème.
Nee na daal rafet na.
Jërëjëf.
Saa Wolof ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Koy ziar.
Gaa yi xar yi ñoom it ñu ngi réagir ba léegi.
Moom kab lay sol.
Am na waa joo xam nee na fekk si na, nee na fekk si na ma xar mi ñu wane ci président. Nee na boo indee 170 mu jënd ko léegi, moom yokk na ci 20 000.
Waaw, nee na cent, nee na saa, nee na ko bu ne ko bu yoree 150.
Non, xam nga kooku mooy lan? Mooy ñi nga xam ne da ngay dem yenum xar ba ñëw indi, mën nga indi sax bu ëpp président ñaan noonu mel tolloon ne bii.
Waaw.
Du na la kii. Xam nga Xam nga dama dégg ñu ne Alaaji Musaa da doon wax ba ci yàgg mu ne ku daggee ci làng gi ñëw wax ma, ma wax ñëw ci man, boo mënu ma wax la li ngay xalaat.
Kii dañ kii dañ la du weesu lii sim xar.
Waa ji ñëw ne ko jàpp loxo, ne ko lan lay xalaat? Mu ne ko wax loo ma lu amut.
Waaw.
Waa jox ko loxo ne ko yaay ngand, parce que weddi ko dong la mën a xalaat.
Waaw.
Maanaam kii fi mu toll nii bu ma yemoon yenn ji ngandamam xar ñëw ne ko xar mii nangam, mu ne ma waaye saay.
Ni mu ëpp mais.
Non, bu ñëwee
Melee ko ëpp. Xoolal béjjën bi melul ni bee.
Non, bu ko jëlul, bu ñëwee ma jënd ko.
Ma ne xam naa li ma la wax.
Bu ñëwee ma jël ko.
Xam naa li ma la wax.
Dama jëndi jëlee sa 150 000, bul ko weesu.
Kan?
Challenge ci bi fexe cee bokk.
150 000 xar mu baax ngay am.
Waaw, bu baax.
Xar yi màggat lañ, xar yi seen xar yi ñu yor kii.
150 000.
Xar yi boo ko billaay boo ko jëndee da ngay sonn.
100 000 daal
Xar yi
Topp daal li may wax sama nopp bi daal, buñ demee publicité ma wax la ko.
am na ci xar yu bari yoo xamante ne bi dañuy tëbal
Topp daal sa doom ji daal li may wax sama nopp bi, buñ demee publicité ma wax la ko.
Xar yoo xam ne dañuy màggat a màggat.
Màggat a màggat, xar yi nga xamante ne dañ leen gétt gu ne, gétt gu ne.
Mel ne ay élastique, ñaari Gétt la muy tabaski noonu di màtt di xëcc rek.
Non, xam nga loo ci xamul. Xar yi nga xam ne gétt gu ne wër nañ ko, njaaloo fa dem.
Gét gét gu ne, gét gu ne.
Xaru kii rek la jël, billaay wóor na Yàlla, gisoo xar yi seen kii, gisoo.
Tabaski xar mu musta njaaloo baax.
Saa yaa wax lii.
Am nañ def rek jël leen di leen yóbbu ci gétt gu ne xar yi.
Waaw, nga dëgg.
Xam nga Rek bëgg la xoolal, gis nga rek yow nga defe ne yaa rey gaynde gi, yow fekk yow xar mii nga yor kër goo romb rek gétt gi de xamoon naa ko, xar maa ngi wax naan fii rek gétt gi de jaar Gétt gu ne jaar na fi.
Ana xal ak njaaloo. Njaaloo na fa. La.